Layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Xamit ne wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda. Jaamu Yàlla ci guddi lu màgg la. Ay mbir yu bari tax na yu baree bari def ko ci guddi gi moo gën, moo ëpp aw yiw defoon ko ci bëccëg bi. Loolu boo ko xamee rek da ngay góorgóorlu ci weer wi yépp. Waaye wala fi dañuy wax ne bu xëy rafetul, ngont daa war a teel te rafet. Comme bi weer wi tàmbalee ba léegi, xëy na yaa ngi góorgóorlu as tuut, waaye gàttañ lu nga ci yu bari. Kon 10 fan yii nga xam ne moo mujj ci koor gi, jéem a dabaatal, jéem a la góorgóorlu, jàppee ko muy Lii mbir tey mbir daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fonkoon lool, di ca soññe lool. Boo demee ci Muwatta ak ci yeneen téere yu jàngale xadis, da nga fay fekk xadis yu wér ñooy la farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitr. Yonentu faratal na azakay muurum koor ci bépp jullit, ndaw ak mag, góor ak jigéen, gor ak jaam. Kon sunna bu dëgër la lool, bal lu war la. Li feeg yaa ngi koy man, lu war la ci yow, danga ko war a def. Loolu mooy li gën a dëgër, li ëpp ci boroom xam-xam yi loolu lañu wax, lu war la. Muurum koor kañ lay war? Mooy saabu weeru koor jeexee, bu ñu wooree 29 fan séentu séentu bu njëkk, weer feeñ, wala séentu nañ gisuñ, ñu woor fanweer fan ba jant sona. Am na ñu ne ci waxtu woowu mooy weeru korite feeñ na, ci la muurum koor war. Am ñu ne déedéet, ba weer wa feeñee ba jant sooyee, waaye ba fajar ga di xar, bu ñu demee ba fajar di xar ci la door a war. Loolu nag wuute bu am solo la. Wuute bi yeneen àtt dañ ciy jóg, ndax ñi wax ne ba jant sooyee ñu ne suba la ñuy wari, ci la muurum koor war, ñi wax loolu, ku juddu ginnaaw sowu jant ci waxtu gee wala la ca topp ba fajar di xar ak la ca toppaat, muurum koor duñ la duñ ko kooku duñ ko génneel muurum koor, ndax ba muy war, ba muy doon farata boobu moom bokkagul, ñëwagul ci àdduna. Ku faatu woon waxtu woowu it, suba la ñuy wari, jant sona, am ku faatu ci guddi gi wala ku dugg ci lislaam ci guddi gi, ci wax yi ñooñu wax ne ma nga war ca sowu jant bi, bu dee kii faatu dañ koy génneel muurum koor, ndax war na ko mu door a faatu. Bu dee ki dugg ci lislaam moo ki juddu woon ñooyam, muurum koor war na ba noppi moom mu door a ñëw, kon du ko génne. Amma ña wax ne nag muurum koor a ngay war ci ba fajar xare, kii dugg ci lislaam ginnaaw sowu jant ba fajar di xar diggante boobu, wala mu judd ci diggante boobu, dañ koy génneel muurum koor. Muurum koor da koy war, ndax moom bu dee ki judd la ñëw na ay waxtu, muurum koor door a war. Ki tuub it tuub na ay waxtu, muurum koor door a war. Waaye ki faatu ci ñuy wax ne fajar gi lay war, ki faatu njëkk fajar ci guddi gi kenn du ko génneel muurum koor, ndax faatu na njëkk muy war. Kon wuute bu am solo la, ñaari wax yooyu moo ci nekk. Muurum koor asaka yi jëmmu la, moo tax moom amul gor, amul jaam. Bépp jullit rek, fu ab jullit jullitee rek, dana génnee wala ñu génneel ko muurum koor, lu dul faqiir bi nga xam ne moom amul dara. Mën naa am sax amul lum dundee ci bésu korite bi, wala ba mu génnee la muy dundee jeexal da deseetul dara.
Muurum koor ab dund lay doon, ni ko yonente bi jàngalee, yeñ daan dundee lu mel ni sha'ir wala tàndarma ak yu mel noonu, ba tey dugub ak ceeb ak yi ñuy dundee yépp mën nañoo génnee muurum koor ci mboolem yi ñuy dundee, rawat na yi waa réew mi di gën a dundee. Na muy toll mooy saax. Saax mooy lan? Loolu dañ ci tontu beneen laaj bu ñëw ci biir laaj yi. Saax duñ ko natt ci 2 kilo laak 2 kilo liibar la. Saax mooy ñeenti mudd. Lan mooy mudd? Waxoon nañ ko keroog. Yow mi say loxo digg doomu rëyul tuutiwul, boo tibbee sa ñaari loxo ba mu fees, te ba ngay tibb tàll loolu ëpp, bankoo lu ëpp, daa yem rek, loolu mooy benn mudd. Boo ko defee ñeenti yoon, loolu mooy benn saax, moom la ñuy génnee muurum koor. Kon loolu mooy muurum koor. Feddaliku na lool ba ku ko amul woon sax de te am ku la lebal te yaakaar ngaa fay lebal joxe muurum koor, wala yaa ngi denc jumtukaay yoo xam ne boo ko jaayoon man ci am muurum koor, jaay ko nga joxe muurum koor. Dëgg-dëgg moom it daa bokk ci yërmande Yàlla yi. Doomu aadama Yàllaa ko bindee gàttañlu. Weeru koor weer la wu màgg, mën ngaa góorgóorlu di woor, di naafila, di def lu baax, waaye ak gàttañlu ak ay manqué manqué yi la gaar, muurum koor dafa bokk ci yi mottali manqué manqué yooyu amoon ci biir koor gi. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane. Ba tey am na laaju ajuwaat ci muurum koor. Ki lay laaj asakay muurum koor kan lañ koy jox ak ndax dana dagan ñu jox ko ab yéefar?
Alhamdulillah. Waaw, wax nañ sax muurum koor ak waram ak kañ la war, waaye kañ lañ koy génnee it, kañ la ñuy génnee muurum koor mooy ba nga jullee suba ci bésu korite bi, ba nga jullee fajar, balaa ngay xëy di dem ca jullikaayu ayit ba, loolu mooy aw waxtoom. Góorgóorlul ba bul julli ji ayit lu dul génnee nga ba joxe nga sa murum koor. Ku ko sàggane wala nga am ngànt ba julli ji ayit ba ñëwit taxul mu faat la. Même bu bésu korite bi faatoo, ku ko génneegul woon daaw ba tey mi ngi lay war, mën nga koo génne, du luy faat. Kan lañuy jox muurum koor? Li tuxni xurran musliman fil yawmi. Kañ koy jox moom faw day doon as gor, day doon ab jullit, kenn du ko jox ab yéefér. Waaw, jëlal takk-takk bi mooy jaamu Yàlla ci alal loo ci xam ne farata la, te mooy azaka wala muurum koor mi wala kafaara, yëpp ab jullit lañ koy jox, doo ko jox ku dul ab jullit. Bu dee jaamu Yàlla ci alal goo xam ne du farata nag, lu mel ni saraxe la ngir Yàlla wala maye, dimbale ku néew doole, yooyu sañ nga koo jox jullit ak ku dul jullit, ndax du lan farata. Ba Alquran di wàcc di wax innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, ñam tudd foofa muy yett yi muy asir booba ca dëgg-dëgg Madina Munawara, asir boo xam ne du jullit amu fa. Loolu dañ ciy jàngee ne képp kuy joxe alal ngir Yàlla du farata ci yow, yow la soob nga di ko joxe, jox ko ku dul jox ko ab jullit baax na, waaye ku dul jullit aajowoo ndimbalit nga jox ko ko ba tey lu baax la. Bokk na ci sax liy wane taarub lislaam ak ay jikkoom yu màgg, di xemem loo ñeneen ñi lislaam. Waaye murum koor mii moom mook azaka yi nga xam ne farata la ak kafaara yi nga xam ne yu war la, jullit rek lañ koy jox, duñ ko jox ku dul jullit. Ba jaam di amit duñ ko jox ab jaam, as gor lañ koy jox. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane. Ba tey laaj bu aju ci asaka murum koor, ki lay laaj ndax asakay murum koor dana wàcc nit ki ginnaaw bi mu ko waree, bu ko deful ndax dana dem ba mujj wàcc ko.
Alhamdulillah, ñi ngi wax léegi ne azakay murum koor yow mi ko waroon a génne daaw te génne woo ko woon ba tey jii wàccgut la, ba tey mën nga koo joxe, war nga koo joxe. Murum koor kenn la wàcc, mooy ki néew doole, waxtu wi mu la war bésu korite bi amoo dara dara, amoo, Yàlla xam ne ne amoo, waaw wàcc na la, même gannaaw gi boo woomalee it fayaat ko du la war. Waaye bu dee waroon na la nga sàggane ko, lu mu yàgg-yàgg taxul mu wàcc la. Bal ba nga faatoo sax de, ba nga faatoo bàyyi fi alal balañ laa miraas, Te xam ne muurum koor mi war na la, génnewoo ko, dañ koy génnee joxe ko, door a miraas a des ci sa alal. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane. Laaj bi ñuy jeexalee lu aju ci muurum koor mooy ndax génne asakay muurum koor ci xaalis da dagan na wala déet? Ci misaal, li ñu war a génne mooy ñeenti mudd yooyu, mooy saa nga xool la muy jar nga génne lu toll noonu ci xaalis, ndax dana dagan wala déet? Ndax dañu gis ne at mu jot nit ñi dañ ci wuute, ñi naan ceeb lañu war a génne, ñi naan xaalis lañu war a génne. Muy laaj lan mooy ñaar yooyu, ban moo ci gën a doy buñ ko génne woon.
Alhamdulillah, ndax azakay muurum koor mën nañ koo xayma, xam ne lii nga war a joxe nangam la ci dund, nga xool ñaata la war a jar nga joxe njëgg. Waaw, balaa ñuy ñëw ci loolu it ñu leeral ne boroom kër gu ne booy génnee azakay muurum koor danga ko war a génnee waaleel say soxna, génneel ko it say doom, ba jaam di amit ku am jaam ku ne yaa koy génneel muurum koor. Kon ci gàttal, képp koo xam ne yaa ko war a dundal, ab dundam yow la war, yaa ko war a génneel muurum koor. Ndax mën nañ koo xayma, ab wuute la ci diggante boroom xam-xam yi. Am na ñu wax ne muurum koor daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama noon na saa lay doon, tudd ay ñam, tudd yi ñuy dundee. Kon lu àdduna yàgg-yàgg ak lu mën a xew nañ koy génnee ci ñam yi ñuy dundee, yem ci, kenn sañu koo xayma di joxe njëgg. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax loolu. Dañuy jàpp nag ne wax jooju dëgg-dëgg du wax ju dëgër lool. Moo tax am ci boroom xam-xam yi ñeneen ñu wax ne aha kay, yow bi nga xamee ne sa muurum koor nii la war a toll, yaa xam sa muuru koor yow kenn wala yow ak sa njaboot gi nga war a génneel, njëg gi nangam la war a jar, lii la war a jar, lii ko mën a jënd, man ngaa joxe njëgg. Am na ñu wax loolu. Am na nag ñuy wax sax ne xayma ko jox njëg gi moo gën, ndax moo ëppal njariñ ñi ngi koy jox muy fuqaraaw yeek masaakin yi. Waaw, loolu nag moom ba tey dañuy jàpp ne ak ëppal la, dañuy jàpp ne njuumte la. Kon la gën a digg doomu ci àtte bi, àtte yi ndax mën nañoo xayma muurum koor joxe njëgg wala sañuñ koo xayma, mooy dañuy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam jàngale woon day li feeg ñi ngi koy mën a def yem ca, bañ koo yokk wala ñu wàññi ci dara, bañ cee soppi dara, loola mooy li gën. Li gën a dal xel daal mooy bu muurum koor jotee li waa réew mi di dundee nga natt ci sa muurum koor joxe ko. Waaye ku gisit ne mën nañ koo xayma joxe njëgg, boo ko xaymaa joxe njëgg ba tey génne nga muurum koor, lu baax la, ndax loolu am na ci sharia lu koy tegtale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yónnee Muaad Ibnu Jabal Yaman, azaka jot na, waa Yaman di génnee azaka, Sayyidina Muaad xamal leen ne fii azaka ja jëm muy Madina dañoo rafle, ay yére fa jafe lool te bari lool, jàppandi lool ci yéen. Moo tax azaka ji ngeen soppi ko ay yére moo gën ña ngeen koy jox te moo gën a woyof ci yéen. Loolu tegtal la, tegtal la ci ne azaka mën nañ koo xayma joxe njëgg. Moo tax ku bëgg a jumut, ku bëgg a way rek ci mbir ma nam demee woon doo ca soppi, da ngay gàgg. Bu dee ci asaka la jamono ji moom faw da ngay gàgg, ndax bu dee loolu la xaalis bii ñu yor muy CFA ak beneen xaalis bu am ci beneen réew bu mu mën a doon, da nga naan asaka waru ci. Waaw, parce que xaalis bi ngay génnee ak nu mu mën a toll, xamal ne loo xayma la. Yonentu ba muy jàngale asaka, al zahab la tuddoon ak al fidda. Tey yaa ngi yor ay millions wala ay milliards te gisoo zahab, gisoo fidda. Ku ne asaka moom boo ko xaymaa rek mënatu la baax, amatul. Loolu mooy xaalis yëpp ndege kon duñ ca génne asaka, te loolu wax ju yàqu lay doon joo xam ne kenn xalaatu ko. Moo tax li gën a wér yem ca cosaan la moo gën, waaye ku ko xayma it ba tey baax na. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane. Kii day laaj lan mooy dayob saa, maanaam saa googu ñuy jox ci joxe ci asaka, Xam ne mooy 4 mudd buñ ko doon natt ci ay kilo, ndax day dégg ñenn ñi naan 2 kilo la ak libar, ñenn ñi naan 3 kilo, ñenn ñi naan 4 kilo. Muy laaj yooyu ban moo ci dëgg-dëgg dëppook saa.
Alhamdulillah. Waaw, saa du lu ñuy natt ci ay kilo wala ay liibar. Saa nattukaay la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tibb ñaari loxoom ba mu fees, loolu tudd benn mudd, mu tibbaat muy ñaari yoon, ñett, ñeent, loolu doon ab saax. Ñu liggéey lu ndab loo xam ne nag bañ ca sottee ñeenti tibb yooyu da ci yem. Loolu moo indi pot boobu ñuy tuddee saax, wala sax boo xam ne mudd la, mooy ba nga nattee benn yoon. Waaw, ku ne xam na nag buñ ne saax, même boo ko defoon léegi jël ceeb tibb sa ñaari loxo yu digg doomu ñeenti yoon nga peese ko mu jox la 2 kilo, tekkiwul ne ñiy dundee dugub, ñi nga xam ne seen dund dugub a ci gën a bari, boo ko nattee ci dugub day doon 2 kilo yem ci. Ñi nga xam ne ndawal la ñuy dundee moo ëpp seen dund, ñi génne murum koor ndawal, waaye ndax buñ tibbee ñeenti yoon peese ko dana tolloog bañ tibbee ceeb ñeenti yoon peese ko. Moo tax saa boo ko tënkee ci 2 kilo la wala 2 kilo nangam la, diisaayu ñam yi ñoo wuute, ndax ba nga tibbee ceeb, tibb dugub, tibb tàndarma, tibb ñebbe, te yépp di dund, boo ci peese am beneen poids bu bokkul ak moroom ka. Bal léeg-léeg sax day qualité ceeb yi wuute. Mën nga am fii léegi ñaari saakoy ceeb yoo xam ne bi nga tibbee sa bii sa ñaari loxo ba mu fees nga peese lim lay jox, tibb ci bale peese am beneen poids, ñaari duñ bokk. Moo tax mag ñi nga xam ne dañoo téye woon seen diine bu baax a baax, néewaana ci mag ñi jamonoy way jur yeeg maam yi, kër gooy dem te doo fekk potu mudd wala potu saa, te pot yooyu ba léegi mi ngi am, am na ñu koy wuti ca Arabie Saoudite ba léegi, borom kër yu bari ñu ngi koy denc. Fexe koo am di ko nattee sa muurum koor moo gën a mucc ayib nga bëgg koo tënk ci 2 kilo laak 2 kilo laak libar. Waaw, boo demee nag ba pot bi jàppandiwul la, da nga koy xayma ci ay kilo, te yow gisoo ne say loxo digg doomu na mën na koo natt, amoo loxo yu la ko nattal. Buñ ne la kilo libar la wala 2 kilo la wala 2 kilo libar la, jëlal la gën a bari loo xam ne boo ko defee moom ci la xel di gën a dal, ci la xel di gën a dal, mu wóor la ne sa jaan wàcc na, ndax joxe nga la ko waroon a joxe, mën naa am sax joxe nga lu ëpp la nga waroon a joxe te dara du ci neen. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane. Ki lay laaj lan mooy àtteeb ki nga xam ne bisu it jot na, moo xam korite wala tabaski, moom mu xëy toog julli ji wut te amul lenn ngànt lu ko tey julli ji.
Alhamdulillah. Waaw, kooku dañuy njëkk leeral ne julli ji tabaski ak korite dafa bokk ci sunna yu ñu fedd lii. Xam nga julli yi ci lislaam ginnaaw ba farata yi jàllee, julli tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, bu àjjumaa jullik jumaa ji wecc tisbaar ci ñi jumaa war ci ñoom te ñu def ko. Ginnaaw loolu dafa am ci naafile yi li ñu tuddee as-sunanul muakkada, muy ñeenti julli yoo xam ne ñoo gën a feddali ko ci mboolem naafile yi, muy witar, shafa ak witar. Witar day ñëw gannaaw shafa, waaye ñaareel bi mooy ayit, julli korite, julli tabaski. Nga door a dem ci kusuuf, julli muurug jant ak weer ak wala istisqa, jullig mbaaw. Kon xamal ne jullig ayit du lu woyof. Tabaski li riir mi ak yëngu yi di bari, korite noonu ni marché yeeg dëkk bi yépp di yëngoo ngir tabaski waaj ñëw wala korite, la ca gën a rëy mooy dem julli ji ñaari rakk yooya, dem teewe ji xutba googa imaam bi di xutba. Kon du lu ñuy foye, du lu ñuy doye dalit. Bu waxtu wa jotee loo mën a jàpp bàyyi ko nga dem julli ji ko. Ndax lii mbir tey mbir mooy képp kuy doye dal sunna, nangam garaawul, sunna rek la, du farata, tax nga di ko bàyyi, bu yàggee rek nga doye dal farata, wal iyaadu billah. Moo tax lu mën a ñàkk la, jullit bi julli tabaski jot na wala julli korite jot na, amoo benn ngànt, demal nga julli ji ko. Ànd ak loolu yépp nag, boo toogoon bañ koo julli du tax ñuy la yow dangaa def bàkkaar wala nangam dalaa war, ndax sunna la, donte sunna bu ñu fedd li la lool. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane. Lan mooy àtteeb tabax jàkka ci alal ju xaraam
Alhamdulillah, ci alxames bi passé doon nañ fi wax ci alal ju xaraam, alal joo xam ne ni ko boroom fàggoo daa xaraam. Kii liggéey ci lu sharia tere, te yi sharia tere nit di ci liggéey di ci jëlee alal bari na. Nit ñaa ngi fàggu alal ci bunt yu baree bari yoo xam ne lislaam da koo tere, mu wóor leen ne la ñuy fàggu lu xaraam la. Waaw, alal ju mel noonu day ku ko am, boo ci bëggee tabax jumaa, boo ci bëggee tabax daara, boo ci bëggee yóbbu nit màkk, boo ci bëggee saraxe, loo ci mën a bëgg a def, xamal ne inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla lu teey lu lew lay nangu. Kenn du jaamoo Yàlla ci lu mu xaraamal, kenn du jaamoo Yàlla ci lu mu xaraamal. Moo tax alal ji nga jalgati moomoo ko, jëlee ko ci kaneen, wala nga fàggu ko ci anam gu xaraam, ne da nga ciy tabax jàkk, da nga ciy tabax daara, da nga ciy dimbale nit ñi, da ngay nax sa bopp. Jërul nga di ci séentu toq tiyaaba. Loolu moom na féete boor ba noppi. Gannaaw bi nga tabaxee jumaa ji ba noppi nag, jullit ñi julli jot ñu dem ci jumaa ji julli ji, ñooñu seen yoon. Waaw, kenn du wax ne jumaa ji dañ koo tabaxee alal ju xaraam duñ ci julli, wala école bi daara ji dañ koo tabax ci alal ju xaraam duñ fi jàng. Déedéet. Kon moom may jël alal ju xaraam di ci tabax jumaa wala di ci def lu baax, jërul muy séentu tiyaabo ca la muy def, ndax Yàlla ku koy jaamu danga koy jaamu ci yim daganal. Waaye bu jumaa ja taxawee nag, jullit ñay dem di julli ji ak di jaamu Yàlla ci jumaa ja, ñoom seen yoon nekkut ci. Wallahu aalam.
Jërëjëf Sëñ Souleymane ci tontu loolu. Kii day laaj ki nga xam ne dafa am ñaari soxna, benn soxna si dafa jël téléphone seneen soxna si. Ci misaal, dafa am ñaari soxna, kenn ki di aaw, kenn ki ñaareel. Ñaareel bi jël téléphone aaw bi ne ko man la sa soxna diw sàngam, dama bëgg nga may ma sama baat. Nee na moom it mu daal koy may baatam ci ne diw sàngam la may baatam. Ci misaal, ñaareel bi moo jël téléphone aaw bi ne ko man la sa soxna nangam, sa aaw bi dama bëgg nga may ma sama baat. Mu ne ko may naa sa baat. Nga xam ne bi muy fase, ki mu yéene woon a fase mooy aaw bi, waaye ki mu doon waxal dëgg-dëgg mooy ñaareel bi. Muy laaj ndax fase bi day tàbbi ci aawo bi bi mu yéene wala ñaareel bi ko woo.
Alhamdulillah. Waaw, loolu masala la moo xam ne yàgg naa wëndeelu, yàgg nañ cee jéem a wax it. Moo tax dañuy baamtu rek lañ daan wax. Xew-xew yi gaar yi xew ci biir kër yi, ñuy laaj lu ci lislaam wax, da ca am yoo xam ne fatwa laaj ñu tontu la nga jëfee doy na ci. Am ci yoo xam ne nag xadaawu àtte rek, àttekat rek moo ko mën a lijjanti. Masala mii ci la bokk. Waaw, lu mel nii daal bu xewoon, benn waay bu tukki bàyyi ñaari soxnaam ginnaawam, kenn ci ñaari soxna yi jël téléphone moroom ka, woo boroom kër ga, soppi baatam, niru niru lu baatam, ne ko man la diw, may ma sama baat. Mu ne ko may naa la. Loolu bu xewoon ñu war koo àtte ci tribunalu l'islam, naka lañ koy àttee? Nañ ñoom ñëpp moom dañuy teew. Bu dee ñaari soxna yaa ngi fi, waajaa ngi fi. Léegi aawo bi nga xam ne moom moo jël téléphone ñaareel ba woote ñaan baat, bu ko àttekat taxawalee mu taxaw, ñu laaj ko diw sàngam mii sa lan la, mu ne sama borom kër la. Ñu laaj ko ndax danga koo ñaan baat, tontam mooy doon lan? Waaw, ñaan na baat borom këram bi xaddi nasara nag tur wum joxe nu mu soppee baatam. Déedéet, ndax ñaan nga baat sa borom kër? Waaw, ñaan naa ko baat. Ndax bi nga ko ñaanee baat may na la? Waaw, may na ma. Yow defatoo fi dara, sab sëy tas na. Yemul ci sëb sëy tas na, waaye àttekat war na laa yar. Bu jaree tëj nañ la tëj ay fan wala ay weer wala ay at, wala bu jaree duma nañ la duma, ndax njaxas ak lënt yooyu ak tooñ yooyu ngay def nga mën koo bàyyi. Duma yi ñu lay duma it mën a jàjji beneen aawo ba du ko defati, keneen dootu ko xalaat def.
Ñaareel bi nga xam ne nag moom lañ jël ab téléphone am, bu ko àttekat taxawalee laaj ko diw mii sa borom kër la, mu ne waaw, ndax danga koo ñaan baat? Lu muy tontu? Déedéet. Ndax dalaa may baat? Déedéet. Dëgg-dëgg day mel ni moom, day mel ni ab sëyam dara waru koo mën a dindi ci lii. Kon daal kee ñaan baat may nañ ko baat ak tur bu mën a joxe ak numéro bu mën a woote, moom moo woo borom këram ñaan na ko baat may na ko, ab sëyam moom tas na moom. Ba noppi nag tooñ na tooñ yoo xam ne ay yar da caa war a topp. Ànd ak lii yépp nag am na ci boroom xam-xam yi, rawat na bi ñu delloo ci yenn téere fiq yi lu mel ni ñu di ko xiyaas ci yeneen àtte yoo xam ne fuqahaa yi yaxal nañ ko. Am na ñoo xam dañuy àtte gis ne ñoom ñaar ñëpp seen sëy day tas, ñoom ñaar ñëpp seen sëy day tas. Waaye am ñu ne bu boobaa nañ taxawal boroom kër gi rek laaj ko, moom dañ koo nax. Léegi lii moo xew, kan la fase ci ñaari soxnaam wala fasewul kenn? Am na ñu wax ne nañ taxawal boroom kër gi laaj ko, lam tontu rek loola àtte ba wéy ca loola. Am na ñu gisit sax ne bu boobaa fase amul, fase amul, ñaari soxna yi kenn fasewu ci, ndax lan? Boroom kër gi dafa yor àtte ku xelam dem, koo xam ne masalan dañ koo dorage, dañ koo soppi am xelam, muy fase wala muy goreel ab jaamam wala yu mel noonu, di def yoo xam ne moom du tayeefam, kii lu niroog lool moo ko dal, ndax moom bañ koy ñaan baat ak ba muy fase li muy def xamu ci dara, yóbbu nañ am xelam ci beneen xaal. Waaw, loolu maanaam ay wuute la yoo xam ne daal boroom xam-xam yi wuut nañ ko ci masla mi. Waaye man baa ngi jàpp la ma njëkkoon wax mooy xaawa bi moom ab sëyam day tas te dañ koo war a yar. Waaye ñaareel bee nga xam ne moom bu àtte bi amul woon sax moom du mas a yëg ne moom wàcc nañ ko, ndax benn ñaanul baat, mayuñ ko baat. Kon daal ñu ngi jàpp rek ne at aawo boobu mooy kii woote ñaan baat, kooku sëyam tas na, amel na sharia ay daan yu mu ko war a daan ba dootul def lu ni mel, keneen ku mel ni moom dootu ko xalaata def. Wallahu a'lam.
Jërëjëf Sëñ Souleymane ci tontu lu am solo loolu. Kii lay laaj lan mooy danger bi nekk ci jëfandikoo riba ci diine l'islam.
Alhamdulillah, riba dañuy xam ne ci kabaa'ir yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi. Alquran wàcc ci, Yàlla di wax ca suratul Baqara: alladina yaakuluuna riba laa yaquumuuna illa kama yaquumu alladi yataqabatuhu sheytaanu min al mas. Melal lekkkatu riba yi melokaan wu ñaaw, koo xam ne day jóg bëgg a dox di daanu, du dem du dikk du dox du ayn wu jag, mel ni ku tàggoo ak sagoom. Ñi lekk riba loolu mooy seen xaal. Lekkat riba yi seen dund ci àdduna sax dëgg-dëgg noonu lay mel, rawat na seenu dekki ëllëg yowmal qiyaam jëm ca taxawaayu bés penc ba. Te ku ne xam na ne képp ku dekk ci melokaan wu ñaaw woowu kenn séentuwul ci yow ak texe. Kon gannaaw bu ñu xamee ne riba lu xaraam la, xamit ne kabira la, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ndax mi ngi noonu alquran tëkkoo ci ay tëkku yu diis. Yàlla wax ne: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin. Mu mel ni riba daa dàquwanteeg imaan. Gis nga daa njëkk woote yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla, bàyyi leen riba. Projet riba bu ngeen duggoon génn leen ci, bu fekkee gëm ngeen Yàlla. Fa in lam tafalu faadanu bi xarbin min Allahi wa rasuli. Bu dee defu leen ko nuuru ngeen di jëfandikoo riba, Yàlla déclaré na leen guerre, yonentam bi déclaré na leen guerre. Lan moo jar nit ki di xeex ak boroomam, di xeex ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Dalay àdduna jaru ko. Yaa ayuha alladina amanu laa taakulu riba adaafa mudaafa, ca Ali Imran. Gis nga lëkkaloo safaanoo riba ak imaan. Yéen ñi gëm bu leen lekk riba. Moo tax ab jullit bu gëm Yàlla ak lu riba taaru taaru ciy bëtam, yaakaar jum ci am ne war na cee mën a gañe War na cee am intérêt nangam, na ko wat ndiku te xam ne dëgg-dëgg riba day lor waaye du jariñ dara. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Mu mel ni nag jullit ñu baree bare xam nañ bonuk riba, ñi ngi koy wat ndiku ko seen kem kàttan, waaye tolluwaayu jamono léegi, niñ koy waxee rek, yu baree bari yu xaraam ba nit ñi sib nañ ko, dañ koy delloosi ci yeneen tur. Waaw, léegi riba gaañi intérêt lañ koy tuddee, intérêt lañ koy tuddee, waaye soppi tur wi ndax dana ko daganal? Soppi tur wi du ko daganal. La waaja defoon ba mu tuubee dugg ci lislaam te bëggoon xinziir lool, bés mu dogu ne dana rey xinziir mi, dana ko ren jëfandikoo ko, ñu ne ko déet, waaye mu ne tuubal naa ko, tuddee naa ko xar, léegi xar la. Riba tuddee ko intérêt du tax mu dagan, tuddee ko beneen tur, loolu mbirum seytaane rekk la, day gën a bon, day gën a xaram. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu lu am solo loolu. Kii lay laaj jigéen ji nga xam ne dafa def planning familial, nga xam ne lu ci ëpp jigéen ñi buñ ko defee duñ gis deret règle, duñ gis deret mbërëg. Muy laaj jamono ji nga xam ne toog na te du gis deret, jamono jooju ndax day yor atteb ku laab wala déet? Ndax bu fekkee ne mi ngi gis deret moom xam nañ ne jamono ji mu koy gis du julli, du woor yu ni mel. Waaye nag léegi bu jëfandikoo loolu mel noonu, jamono ji nga xam ne dana toog du gis deret, moo xam ci weeru koor la nekk wala nekku ci weeru koor, waaye waxtu julli yi nga xam ne bu du toon loolu mu jëfandikoo normalement waroon naa gis deret, waaye comme lim jëfandikoo moo tax mënut a gis deret, ndax jamono jooju dañ koy àtte atteb ku laab wala déet?
Alhamdulilah. Waaw, li ñuy njëkk leeral foofu mooy soxna yu bari dañuy def lu ni mel ñaare bu ñuy waajal xaj, jëfandikoo xububu man'il xaml wala xububu man'i dam, te yooyu yëpp xeetu planning la rek, jëfandikoo loo xam daal mooy tax seen régal du ñëw ca waxtoom waroon a ñëw. Ñenn ñi bu weeru koor ñëwee dañ koy def ngir mën a woor koor gi te duñ gis deret, bor du leen ci fekk. Waaw, li ñuy njëkk xamle foofu mooy loolu sharia digliwu ko. Nit ki na bàyyi boppam ci tabia bi ko Yàlla bindee. Bu dee xaj gi la, bu ko deret dikkalee ba mënta tawaafit, du tax xajam faat, du tax xajam yàqu. Lislaam waajal na ko, bayil na ko ay buntu, wax na ko na muy def ci xaj googu. Na toog ba saabu laabee rek dem wëri kaaba ga. Bu dee koorit kazalika. Kon dëgg-dëgg di def gi daal lu mën a ñàkk la. Ki ko def ngir loolu nag, ngir day waajal xaj Makka wala weeru koor a ñëw, wala sax du benn ci yooyu, xëy na moo bëgg a sorele am juróom wala moo bëgg lu am doom tax mu jëfandikoo yooyu, mu ànd ak téye deretam ba xaydoom ñëwatul ci waxtu yam daan ñëw, moom li feeg mi ngi laab, deret ñëwul ci moom, mi ngi ci laab, day julli, day woor, day sañ a dugg ci jàkka ji, day sañ a joteeg boroom këram ndax deret ñëwul. Kon daal bu jigéen ji toogoon at wala 2 at, 10 at gisul deret ngir lum jëfandikoo la wala laneen la, na xam ne cig laab la nekk. Saa bu bëggee woor mën naa woor, bu waxtu julli jotee day war ci moom mu julli. Terewuñ ko lenn luñ daan tere ngir daa amee mbërëg, comme mbërëg ñëwul terewuñ ko ci lenn. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci laaj boobu. Mel na ne bëri na jamono ji ñu koy def te xëy na baaxul ci wér-gu-yaram, ndax dara jooju dara la ju war a génn. Ñaari jigéen ñu bari ñu koy def dañuy am jafe-jafe sax ci ay biir yu métti ak xel yu mel. Ki lay laaj ndax bokk ci yenn askan yi ndax dana tee nit ki am métier, maanaam dana tee nit ki liggéey daal, ndax nit ki bokk ci yenn askan yi, bokk googu bokk ci yenn askan yi ndax war naa dox digganteem mu dem uti liggéey, dem liggéey.
Alhamdulilah. Waaw, xanaa bu dee mbirum aada, waaye bu dee ci diine rek la ñuy wax, dañuy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi ak ci xeet yi ko jiitu woon sax moom mooy tànneefu Yàlla ci mbindeef yi, waaye teewul ku daan liggéey la. Yéen ñi jàng siira ñépp xam ngeen ne yonentu daan na commerce, daan na xiraat, jël ay marchandise ca sayyidatuna Xadija, dem ak moom barab yu sori di jaay ngir fàggu lu lew.
Daan na sàmm ay gàtt, daan na sàmm ñi di ko fay, ni mu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam. Doonte loolu ba ko Yàlla yónneegul la, waaye bi ko Yàlla yónnee it di liggéey ba gën a métti loolu yépp mooy gàddu ngànnaayam di jihaad. Fu xare jotee mu nekk ca kanam, saxaabaam yi topp ci ginnaaw. Ginnaaw yonent bi, yonent yi ko jiitu woon, Alquran jàngal nañu yonent yu bari yu amoon métier di liggéey. Yàlla wax nañu ne yonent Yàlla Noox da ko yet la woon ak gaal. Loolu ab liggéey la, liggéey bu metti la, bu yàgg. Mu arriqoon yi dañuy wax ne Noox ba mu bëggee yett gaal ga dafa tàmbalee ci jëmbat garab, di roose ba garab ya màgg, am ay bànqaas yam soxla, mu dagg ko yett ba gaal ga noppi. Te ab yonent la woon, moo doon tànneefu jamonoom, bokk ci ulul azmi mina rusul. Yonent Yàlla Daawuda ab àttekat la woon, ab àttekat la woon. Loolu liggéey la. Nit ñi di xewle, di jote, di kalaame, di ñëw ci moom muy àtte. Ginnaaw loolu yépp mu doon ab tëgg di liggéey ci weñ. Yàlla nooyalal ko weñ. Doomam yonent Yàlla Suleymaan, Alxuraan nettal nañu buur la woon buy liggéey li buur di liggéey, di nemmeeku njaboot gi, di nemmeeku yittewoo leen ba ci picc moom gisul di laajte fu mu dem, rawat naag nit ñi. Loolu liggéey bu rëy la, waaye daan àtte ci xadiya yi daan gaar yépp. Kon bu dee ci lislaam la ñuy wax, dañuy xam ne liggéey dafa bokk ci xikma yi tax Yàlla wuutal doomu aadama ci suuf, dunduloo ko ngir nit dundal suuf. Moo tax laalul daraay diine nit toog bañ a liggéey ngir moom wàccuwaayam ci société bi nangam la wala ci askan sàngam la bokk. Loolu njuumte lu rëy la. Ab jullit, même ku dul jullit, nit arab yi dañuy wax ne man laa ya'mal laa yaakul. Loolu moo war a doon xaayida bi: ku dul liggéey doo lekk. Waaw, xaayida boobu bu ñu ko tatbiixoon ñëpp danañ xëy di gont. Waaw, Sénégal nag bokk na ci li ñu tardel, ñi fi gën a nangoo liggéey, gën a sonn, xaaliban ñoo fi gën a néew doole. Ñii am gëm-gëmu ne ñoom waruñoo def dara, wala ñi nga xam sax ñu jàpp ne seen dund yépp ci tappaleek ay fexe lañ ko war a paase, ñoom ñooy yilif ay milliards yu bari. Loolu jafe-jafe bu metti la. Kon amul benn askan, sagam yonentu Yàlla yi ñooy liggéey, amul benn askan bu nit di mën a bokk ba tax mu ne moom du liggéey ngir ci askan sàngam la bokk. Loolu lislaam xamu ko. Aada ju rafet it xamut loolu, xel mu rafet xamut loolu. Wallahu a'lam. Waaye ñu fàttali foofu wax joo xam ne wax ju xoromu la, waaye ab bind la, jàngale la. Benn waaye day wax ne Sénégal bi jàngi jotee ñépp jóg dem ci école yi, dem ci daara yi di jàngi. Ñu dem as tuut, ñenn ñi am certificat, ñenn ñi commencé am BFEM, mënatuñoo jàll, ñu yemale fa seenum njàng. Ñu yóbbu leen Dakar Bango, tàggat leen, jox leen ay dar ñu takk, jox leen ay gànnaay, ñu nekk ay gendarmerie, ay policier, ay militaire. Ñenn ñi moom weesu nañ foofu, jàngi nañ ba am nañ bac wala dugg nañ université, mënatuñoo dem, wala bañ amee bac lañ ba dem defi politique. Ñu ngi ci politique bi di coow, di wax lu ñor ak lu ñorul ak lu mën a xew rek, ñoom ñooy falu, ñooy jiite réew mi, ñooy nekk ay ministre, ñooy nekk ay député. Ña gënoon a jàmbaar weesu loolu yépp, dem mbëkk université, dem ba am doctorat, bañ génnee fan la ñuy mujj? Ay fonctionnaire la ñu doon. Ñoom ngay fekk ci université yi, ñooy jàngale, ñoo ne ci hôpital yi di faj. Liggéey yu am solo yépp ñoo koy taxawee, waaye ay fonctionnaire lañ yoo xam dañ leen wutal salaire di leen fay. Ñan ñoo leen yilif di leen fay? Politiciens yi nga xam ne ci bac lañ yemoon wala mënuñ ko woon a am wala tuuti lañ ca teg, ñooy seen kilifa. Waaye politiciens yooyu nag doon ministère yeeg doon président ak takk der yële njëkkoon a wadd, ñoo yor seen gànnaay tiim leen. Day mel ni ñoo leen yilif ñoom it, dañ leen di neexal, di maslaa ak ñoom ci yu baree bari. Nga xam ne ka gën a suufe ci njàng mi rek moom daal dafa mel ni fa la doole ji di ëppee. Waaye la gën a xoromu loolu yépp nag Mooy ña nga xam ne ba jàngi jotee ñoom mosuñoo dugg école, xamuñu dara, ñooy toog ne ñoom ñooy ñoom ñooy sëriñ ca, ñooy ñaankat ya, booleel te ñëpp yilif leen nag. Waaw, réew muy dox ci tànk yi dëgg-dëgg dana yàgg ci ginnaaw lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf sëñ Souleymane. Xanaa dese nañ benn laaj, moom la ñuy jeexale. Mbokk mi day wax ne day dégg ñu naan ab murid du dugg sawara. Nee day laaj ndax loolu waxi sëñ bi la wala waxi daanukat? Waaw.
Ah, alhamdulillah. Alquran day lim ñu wax mooy ñi gëm Yàlla di def lu baax, alladina amanu wa amilu saalihaat. Te def lu baax mooy lan? Mooy ñi taxaw ci farata yi, lépp lu war ci ñoom ña nga koy def, yemuñ ca, ña ngay góorgóorlu ci naafila yi. Ñooñu la Yàlla di dimbale ëllëg, musal leen ci safara, yóbbu leen aljana, jox leen ay xéewal yu dul jeex. Waaw, bu dee ab murid mooy jullit bu xam lislaam di ko jëfee, doon jullit xàqan, xam ne yemul ci li Yàlla farataal ci moom, yemul ci góorgóorlu ci sunna yi, waaye ma nga jël ak dundam yépp di sàkku ngërëmal Yàlla boroomam, ay waxtoom yépp mu di ko paase ci jaamu Yàlla. Waaw, kooku day moom jaar na ci yoon woo xam ne bu ko wàccul insha allahu aljana la jëm ak moom. Waaye bu dee aw tur rek la, man ab murit laa wala ab nangam laa, aljana laa jëm ak nu ma mën a mel, loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu sore naag lool di wax wax ju mel noonu. Te ku ubbi ay téeréem it foo fi dem rek fekk fa lu dàq loolu. Fa kullu man dayaa ilman bi sunan wa bi faraida wa yartajil minan fa huwa du dalaali wal idlaali jazaauhu intiqaamu dil jalaali. Képp kuy fooye diine, di sànk farata yi, di sànk sunna yi, di yaakaar xéewal ci Yàlla, dangaa réer di réeralaate, ay duma rek la la Yàlla dencal. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu yu am solo yooyu. Ko noonu ñu ngi jaajëfal bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun jotaay bi ci biir Daaray Kamil ak ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci jumtukaay yu xarala yi wuute yi. Ni ko noonu ñu ngi ziyaar bu baax ak ndokkeen ñi nga xam ne ñoo doon jàllale jataay ci jumtukaay xarala yu fasantikoo yi. Di fàttali ne jataay bii nga xam ne moom lañ doon amal tey ci fatwa tontu laaj mooy jataay bi mujj ci tontu laaj yi. Ñaari jataay la woon rek, mooy bii jàlloon ak bii ñu nekk tey. Kon dañ leen di jox dig daje ci tontu laaj yi ba geneen koor incha allah. Ni ko noonu ñu ngi leen fàttali jataay bi war am suba nga xam ne mooy dénkaane Sëñ Tuubaa yi, ñu war ko ànd ak Sëñ Moustapha Jatara. Di leen joxaat dig daje ba beneen yoon incha allah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëñ Ibrahima Kébé.